Ñu war a dem Alassane Djigo pour soutenir si li nga xamante ni ñooy sunu lion di Sénégal. Ah non, mbégte bu xol sedd, xol bu sedd la ñu am tey, wax dëgg Yàlla, ndax nag final moom daf feet la. Final bi aussi tamit dañuy ñaan Yàlla jël ko, ndax nag soxla nañu coupe, soxla nañu coupe.
Maa ngi jaay moyen yi, di jaay caq yi, di jaay njare yi, di jaay jaaro yi, di jaay drapeau yi ak bando yi. Yooyu yëpp ñu ngi koy jaay. Xanaa ñu gañee ak jàmm rek, fekk nu fi ci jàmm nag, te mu jig nu nag. Bu ñu gañee, Yàlla na ñu jik, Yàlla na Yàlla may ndam, ñu jël coupe bi indi ko Sénégal nag, ñëpp kontaan. Loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Waa Sénégal rek, waa lépp Sénégal la rek. Suñu équipe day football, te ku ne am nga amoo lu dul sa pays, du dëgg? Moo tax ñuy defar yii rek pour supporter ko gaynde yi. Xanaa ndam lu bari, barke yonent bi, ndam lu bari te neex. Dëkk bi wàcc fu mu toll, dëkk bi commencé naa wàcc. Bu ndam ñëwee rek, coupe bi ñëw rek, incha Allah affaire yi gën a neex, saawaan baawaan.
Man de ay affaire Coupe d'Afrique laay jaay: drapeau, bando, brassard, ay jaaro vert, jaune, rouge, t-shirt am na, collier am na. Xanaa ndam rek, incha Allahu rabbi, bu neexee Yàlla. Yal na Yàlla indi ndam li fii, incha Allah, bu neexee Yàlla.
Sunu kan bi.
Xanaa Yàlla du li xale yi di daj rek, may ñu ndam rek, indi coupe bi, incha Allah. Maa moom tey zéro stress, ndam rek ci kàttanu Yàlla.
Waaw kay, jërëjëf.
CAN bi moom, début bi, au début métti woon na trop, mais après tournoi bi, bu ñu génnee suñu poule, def nañ ay résultats yu baax. Instant moom suñu xel dal na, gëm nañ dañuy jël coupe bi si score bu bëri sax. Waaw.
Waaw, Yàlla baax na. Kon Yàlla na Yàlla indil ñu ndam. Waaw.
Dañ koy jël pire indi ko fii Sénégal. Maa la wax loolu.
Jërëjëf.